Salaam salaam sama frère Mancunier yi, ñoo ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen dalalaat ci fii 100% Mancunier. Comme d'habitude, abonné leen, ngeen like te partager ñu li nga xam ne mooy vidéo yi. Ñu commencé ko ci kii di Luis Nani bu Portugal ak ancien joueur bu Manchester United, ami bu Cristiano Ronaldo. Kii di Luis Nani moom nee na waxtaan nag ki nga xam ne mooy Cristiano Ronaldo. Moom li mu bëgg rek moo di Cristiano Ronaldo daal di des foofu ca Manchester United. Jéem na kaa sax woo, waaye Cristiano répondre, ndax Cristiano bu nekk ci vacances di répondre li nga xam ne mooy téléphone. Li ko Ronaldo répondre rek mooy danañ waxtaan bientôt. Kii di Luis Nani mooy wax ba léegi, mu ne man kii di sama doom ji moom li mu bëgg rek daal di dem foofu ca Old Trafford, ndax ba mu nekkee xale ba ma fay nekk booba moom xale la woon, moo tax mënu woon a profiter ci situation bi. Kii di Erik ten Hag moom mooy wax ci Cristiano Ronaldo, moom mu ne Cristiano moom jaayul, comme ni ma leen ko waxee woon, Cristiano jaayul, waaye reste bi moom loolu moom wax dëgg fa Yàlla mooy ma leen cee wax dara, ndax situation bi fa mu nekkoon rek la nekk. Kii di Erik ten Hag daal répété waat na lam ñu waxoon, moo di Cristiano Ronaldo daal moom fi ñu toll nii moom teguñu ko ci marché bi pour jaay ko, te bu leen fàtte ne Bayern na sax refusé woon na ko ci fan yi jàll. Ñu wax ci kii di Lisandro Martinez bu Argentine. Moom comme ni ngeen ko xamee, waa Manchester United officiel nañ ko, waaye officialisation bi carrément moom defaguñ ko, maanaam bi nga xam ne ci lañ def signature beeg yooyu. Loolu saa bu ñu xamee ne am nañ li nga xam ne mooy visa bu Lisandro Martinez rek, danañ ñëw wan leen li nga xam ne mooy photo yi ak signature bi muy ànd ak Erik ten Hag ak yooyu. Kii di Fabrizio Romano moom moo ñuy xamal ne ñii di waa Manchester United seen mercato jeexagul, ndax ñii di waa Manchester United fi ñu toll nii ñoo ngi recherché li nga xam ne mooy ab attaquant ak li nga xam ne mooy ab latéral droite. Kii di Fabrizio Romano daal nee nañu bu leen yaakaar ne ñii di waa Manchester United dañoo pare ci li nga xam ne mooy ci mercato bi, ginnaaw ba nga xam ne am nañ kii di Malacia, Christian Eriksen ak Lisandro Martinez. Kon xam naa fii la ñuy yemale xibaar yi, di leen jox dig daje ba benn yoon, incha Allah rabbi.